Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Témoin quotidien di dikk ak ñun nag si mission audit financier bi nga xam ni gouvernement bi moo ko lancé woon de. Kon yëglekaay bi dañu xamal ni jamono ji mission d'audit bi kay daal nay gën a xóot rek, ndax waa Inspection générale d'État fi mu ne nii daal nañuy jublu si liggéey bi nag. Yëglekaay bi dañu xamal ni lu toll si 70 si ay ministère ak agence ba si ay fonds publics, fi mu ne nii lépp nag IGE daal na koy génnee rek. Le Témoin quotidien du ñu xamal ni gis nga Air Sénégal, TER, fonds d'appui à l'édition Coupe du monde Qatar 2022, building administratif, aide à la presse ba si APIX de, ñoom ñëpp fi mu ne nii IGE daal na leen di ciblé rek ngir nag ñu leeral li nga xam ni mooy yooyu le rapport. Libération yéen kaay bi ñu xamal ni kon kay fi mu ne nii Inspection générale d'État mu ngi en action de. Yéegle kaay bi nañu gis nga exonération fiscale ba si contrat minier ya ak i fonds aide à la presse. Kon fii ne nii ñu ngi leen di auditer rek ci anam bi nga xam ne noonee la ñu doon liggéeyee. Le Soleil di dikk ak ñun nag si politique ferroviaire bi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal na siy teg ay orientation ak ay jéego yu mag a mag. Yéegle kaay bi ñu xamal nii kon kay moom président de la République nag di ki démb la daal di jël yi la matukaay rek mala ngir def ay jéego yu am solo jëmale ko si li nga xam ne mooy raay bi de, ndax 83 si ay projet de loi, 294 si ay projet de décret ak 110 si ay projet arrêté. Lii yëpp nag mu nekk ay jéego yi nga xam ni moom premier ministre bi daal na koy annoncé, te président bi si boppam loolu yëpp daal na koy soxal rek ngir ñu ñongal li nga xam ne mooy autorail bi de. Kon kay moom président de la République tembe tembe fi mu ne nii bëgg-bëgg ak yéene mooy suqaliku nag li nga xam ne mooy autorail bi de. Ñu dugg si autorail bi tey wàcc si Assemblée nationale. Vox Populi di ñu xamal nii député Wàllu yi fi mu ne nii nag daal nañuy déposer nag ab proposition de loi boo xam ni maanaam la pour mettre à jour li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yéeglekaay bi ñu xamal ne lii yëpp na ngir éviter rek li nga xam ne mooy crise institutionnelle fii si réew mu Sénégal. Te gis nga si jamono jooju nag honorable Nafissatou Diallo, Ibrahima Diop ak Serigne Abo Mbacké Thiam fi mu ne nii ñoom ñoo daal di jël initiative bi, te lañ bëgg ak la ñuy sàkku nag mooy ñu mettre à jour li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale gannaaw ba ñu restaurer li nga xam ne mooy poste du premier ministre bii. Yëglekaay bi ñu xam ne kon koy ñoom ñetti député yi fi mu ne nii daal nañuy teg nag sa table Assemblée nationale bi ab proposition de loi boo xam ne daal lañ ci jublu maanaam la mooy mettre à jour règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ba tey baax na rek, ba tey baax na. Ñu jugee sa Assemblée nationale tey ñëwaat ci autorail ba rek. Réew mi quotidien di dikk ak ñun nag ci jéego yi nga xam ne moom président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye daal na koy jël nag ngir ñu daal di yulli li nga xam ne mooy autorail bu Sénégal. Yëglekaay bi ñu xam ne kon koy moom BDF waxtu wii mu ngay fuye li nga xam ne mooy raay bi de, ndax moom si boppam moo daal di santaane ab audit si activité doxalinu autorail bu Sénégal bii jëmale ko si projet ak ay financement yu chemin de fer du Sénégal du soyam waaye bu SENTER ak i Grand Train du Sénégal GTA SA. Moom président de la République lam bëgg mooy ñu daal di amal ab audit ngir lépp mën a leer na, activité yeeg financement yeeg ñoom seen ma ne la moom daal na lépp leer rek. Dama ne la ñu duggaat ci autorail bii tey wàcc sa diwaanu RTS. Lii quotidien di dikk ak ñun nag si doxalinu Pape Alé Niang, directeur général bu RTS bii, ma ne la ak doxalinu RTS rek. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni gis nga RTS dafa ubbil ay buntam nag opposition bii, te lii nag lu baax la. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni kon kay moom Pape Alé Niang nag gis nga rupture bi nga xam ne moom la gouvernement bi di woote ma nga sa de, ma nga sa, ndax kàddu yi nga xam ne Mamadou Diagne yëkkati na ko di ab responsable des supports digitaux sa diwaanu RTS, nee na gis nga chaîne nationale jamono jii ma ne la ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal nag, amul xàjji amul seen. Mamadou Thior bu correct sa wet ga nag moom it daal di siy feelu rek na gis fi mu ne nii daal boo bëggee dégg dëgg ni RTS yi doxee man daal bég naa si de, ndaxte nii la télévision bi nag war a doxee nag tout le temps nag, tout le temps nag ni muy doxee nii baax na, ndax gaañ si boppam ñoom leen rek la ñuy focaliser wu nag mooy si rajo bi, ndax opposition bi ñoom si boppam daal rajo bi moom am nañ ci accès, waaye télé bi seen accès dafa jafe woon. Waaye comme fi mu ne nii daal ni Pape Alé Niang di doxalee fi mu ne nii macha Allah lépp jaar na yoon de. Abdoulaye Wilane yore kàddu waa PS, Parti socialiste bu sénégalais, ne hee sama gars yi dafa leen nànk de, dafa teel, dafa teel nag si ni ngeen di apprécier doxalinu Pape Alé Niang sa diwaanu RTS. Waaye yéen ki yàggul te ñëw di 1 2 3 4 5 6 7 ngeen ne hoo. Ñu jàll si journal Yoor Yoor bi quotidien di dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ne professeur Moussa Diaw moo ko def de. Yéeglekaay bi di taxaw ñun nag ci jàngat bi nga xam ne moom professeur Moussa Diaw daal na koy def, ndax moom professeur nee na juridiquement.
Laa la wax ak institutionnellement laa la wax, président de la République mën na tas Assemblée nationale. Lu leer a leer laa wax. Waaye gis nga bu dee Meïssa Diakhaté ma ngay wax dëggam nag su lu jëm si tas gi ñu nar a tas Assemblée nationale bii, ndax nee na gis nga proposition de loi bi nga xam ne waa Benn Bokk Yaakaar ñu ngi ko bëgg a def ngir tas, ndax bu dee proposition de loi bi nga xam ne waa Benn Bokk Yaakaar ñu ngi ko bëgg a def ngir xañ président de la République bañ a tas Assemblée nationale, gis nga seen proposition boobu ma la amul chance de, te sax du jàll. Te ñoom sax seen jéego yi ñuy def ak seen manœuvre yii dafay jox occasion président de la République rek ngir tas nag li nga xam ne mooy Assemblée nationale laataa sax 14e législature bii di jeexal 2 atam. Te gis nga moom Meïssa Diakhaté ne moom président de la République si boppam mën na jëfandiku nag si article 52 bu dee crise dafa am de, avant même président Assemblée nationale di promulguer nag li nga xam ni moom mooy ab loi bi nga xam ne mooy tax président de la République daal di tas li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Meïssa Diakhaté na gis nga Abdou Mbow ak yeneen député yi Benn Bokk Yaakaar yi fi mu ne nii ñu ngi nekk di tardé seen bopp de, ndaxte la ñuy wax fi mu ne nii dara lañ si xamul nag si politique ba si juridique. Kon kay fi mu ne nii bàyyi leen foofu ñuy kayeng kayeng rek. Journal Point Actu di dikk ak ñun nag si 100 fan yi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye moom la am nag gannaaw bañ ko tabbee ba léegi nag si bopp réew mi. Waaye yéegle kaay si boppam nag ne gis nga depuis boobu ba léegi nag tekk tekkaaral bi nga xam ne ñeen ñi si candidat présidentiel bii maanaam de seen tekk tekkaaral jaaxal na ma de, ndax faute bi nga xam ne daal lañ koy gis si déclaration politique générale bii amul kenn si ñoom koo xam ne génn na wax. Man la gars yi seen patt bii pour lan la? Yéegle kaay bi ñu xamal Idrissa Seck la de, Khalifa Ababacar Sall, Malick Gakou, Mamadou Lamine Diallo, Pape Djibril Fall, Boubacar Camara ak Déthié Fall ba tey jii ñu ngi na patt rek. Yëgle kaay bi ñu xam ne donte ay réforme si ay justice daal lañ koy jël, wàññi bi nga xam ne wàññi nañ ko dundin gu cher gii ja am na fi de. Ma ne la coowalu déclaration politique générale ba tey coow lii fayagul, waaye ñoom leader yi nga xam ne tudd nañ leen seen ten patt pataaral bii pour lan la? Yëgle kaay bi nañu kon kay boo bëggee dégg dëgg bu fekkee ne daal Thierno Alassane Sall, waaw moom daal bokk na nag si rare candidat yi nga xam ne ñoom ñooy jàmmaalo ak Ousmane Sonko di ko wax ay dëggam yi tooy xepp de. Waaye gis na ñama xam ah waay waay ñii kay moom mooy loolu. Ñu jeexalee ko ab xibaar bu tiis bi nga xam ne réew mu Sénégal moom la nekk jamono jii. Le Quotidien di dikk ak ñun nag si génnum àdduna Baba Diaw. Yëglekaay bi ñu xam ne kon kay Baba Diaw fi mu ne nii daal nay dem nii rek. Yëglekaay bi ñu xam ne ndem si yàlla si moo nekkoon fondateur ITOC, waaye gis nga jaar-jaaram si réew mi, si Afrique ba si àdduna wërngal képp, kenn dootu ko naataable si liggéey bu am solo bi nga xam ne daal na koy def si wàllum hydrocarbure. Waaye ndeysaan yàlla suñu borom daal na koy jël nii rek. Enquête Quotidien di dikk ak ñun nag si génnum àdduna homme d'affaires bi nga xam ni mooy Baba Diaw. Yëglekaay bi ñu xam ne kon kay industrie si boppam moo ñàkk nag ki nga xam ne mooy capitaine am de, ndaxte moom Baba Diaw liggéey bu ama am solo bi nga xam ne daal na koy def si industrie yi, mën na la kenn mënu koo nataabale ndax dimension intellectuelle exceptionnelle bi nga xam ne moom la am moom milliardaire bi rek. Te giiru dundam yëpp nag si discrétion la ko defee de. Te gis nga ITOC si boppam moo am succès boo xam nii ma la moom mathématicien bu mag ba nag lépp nag xarañceem ak liggéeyam la de, ndaxte Senghor si boppam moo ko yar ba mu màgg de, mu daal di nekkoon xaritu président Abdou Diouf. Waaye gis nga président Abdoulaye Wade daal di koy considéré tey respecté woon ko rek. Yéegle kaay bi ñu xamal nii nekkoon na nag ab conseil privilégié bu njiiti réew mi woon Macky Sall. Kon kay Baba Diaw fi mu ne nii dem na rek, xanaa di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana yu gën a kawe, waaye liggéey yëm amoon na solo si réew mi de.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.